Jërë ngeen jëf. Seynabou Ndiaye Diakhaté watal na Serigne Bassirou Gueye. Ubbil L'Observateur, journal bi mi ngi ñuy xamal ne kii di Serigne Bassirou Gueye, procureur de la République, li mu fi waxoon keroog ba muy conférence de presse jëme woon ko ci rapport bi OFNAC def ca Centre des œuvres universitaires bu Ndakaaru, wax ja neexul waa OFNAC, rawatina ka ko jiite mu di Seynabou Ndiaye Diakhaté. Yéenekaay bi nañu moo waral démb bañ doon amal am ndaje mu ñu naan atelier de validation technique et stratégie nationale de lutte contre la corruption. Ba ndaje ma jeexee, Seynabou Ndiaye Diakhaté mi jiite OFNAC wax na ba tontu wàlle procureur de la République mu di Serigne Bassirou Gueye. Nee na ko na xooliwaat ay dossier am, ndax OFNAC musu ko jox enquête bu matul. Seynabou ne du procureur bi moo yilif OFNAC ba di ko wax li mu war a def ak di ko sàkkal fa muy jaar. Sud Quotidien nañu njiital OFNAC Seynabou Ndiaye Diakhaté dal na ci kaw Serigne Bass. Enquête dina kay nañu ba ne ko na dem xooliwaat ay texam. Présidente bu OFNAC bi di Seynabou Ndiaye Diakhaté nii ci xët mu njëkku yéenekaay bi, dossier COUD bi ñu ko joxee procureur bi ak léegi def na 4 at. Moom Serigne Bassirou Gueye moo wax ci làmmiñu boppam ne jot na 10 rapport ak juróom-ñeent yu OFNAC. Li ma koy wax nag moo di mu dem xooli dossier yi def ca la war. Le Quotidien nañu coowal kuddu li jur nag conconte ci diggante présidente bu OFNAC ak procureur de la République. Manquement yi Serigne Bassirou Gueye ne dafa amoon ci enquête OFNAC bi, wax joojee moo ferege ñeente xolu Seynabou Ndiaye Diakhaté, ba tax mu ne ko na dem wuti ab juge d'instruction, moo gën yi muy wax yépp, ndax OFNAC ab liggéeyam defee na ko na mu ware. La Tribune nañu kon day am na ko deful ab liggéeyam na mu ware, te kookee Serigne Bassirou Gueye lay nirool ne 10 dossier ak juróom-ñaar yu OFNAC def jëme ko ci enquête ci wàllu corruption, dossier yaa ngay nelaw ca kaw taabali procureur. La Tribune nañu procureur beeg ni mu doxalee, bu ñu jàngatee waxi Seynabou Ndiaye Diakhaté yi, li muy wund moo di moom procureur de la République ab liggéeyam dafa am ci kumu wala ci lu mu dépendre, maanaam sikkim la rek gestoo ko yóbbaale. Li ñu ko jox ci ay dossier ca jéemu ci dara. Yéenekaay bi nañu Seynabou Ndiaye Diakhaté mi ngi koy ŋàññ. Réew mi Quotidien nañu ñol ñol ak giita ngaas am na ci diggante OFNAC ak parquet bi, maanaam ci diggante Seynabou Ndiaye Diakhaté ak Serigne Bassirou Gueye. Les Échos nañu lu jëm ci rapport bi waa OFNAC defoon ca kudd mu di Centre des œuvres universitaires bu Ndakaaru ba tuddoon ca Cheikh Omar Anne ci jalgateekuk léexoor, li procureur ba newoon enquête ba matul, wax joojee neexul Seynabou Ndiaye Diakhaté mi jiite OFNAC, ba tax na démb moom jiital OFNAC gi taxaw na di wax ñëpp di ko dégg, mu ne OFNAC ab liggéeyam defee na ko ni mu ko waroon a def. L'Observateur nañu waxuma la Aliou Sall, waaye mag ja Macky Sall kenn gënu koo doon mbër ci wax waxeet. Journal bi nañu li koy firndeel moo di bi ñu ko fale dafa taxaw ne mandat 7 at ci lañ ma fale, waaye 5 at lay def. Fa mu mujj ñëpp xam nañu ko. Macky Sall yamu ca ne moo fi taxawoo nit ne samay mbokk duma leen dugal ci réew meeg ni muy doxee. Nee na Aliou Sall booy boo nga des ci secteur privé bi, ne bul mës a xalaat ma def ab décret naan maa ngi lay fal fii wala maa ngi lay fal fële. Yéenekaay bi dañu Macky Sall mi waxoon loole moo defub décret jël Aliou Sall def ko directeur général Caisse dépôt et consignation. Ñoom wàccal leen. Vox Populi nee nañu dafa mel ne Khalifa Ababacar Sall daf leen di bëgg a yey, ne 5 fan ci weeru mars atum 2017 bi ñu ko doon tuumal ak jalgati gu tollu ci 2 milliards yu manqué 200 millions, ca la leen waxe woon ne politique du lu la neex def ba lu la neex wax, ëllëg lu jara sóor la. Source a nañu moo taxit kii di Aliou Sall ak coowal scandalu 10 millions de dollars yi ñu koy tudd tax na ñoo ngi koy jaaba jonge fu nekk ci réew mi, Géejawaay ba Ngaabu ak leeraange la ñuy sàkku ci yëf yi ak di ko ci séntu. Serigne Cheikh Abdoulaye Ngaabu nañu ci journal bi ki fi toppoon Karim Wade, toppoon fi Khalifa Sall, war naa mën a topp Aliou Sall. Aliou Sall li mu yoroon te delloo ko mu di Caisse dépôt et consignation, la Sénégal nee nañu président Macky Sall joxaan na ko keneen. Cheikh Ahmed Tidiane Ba ma ne woon directeur général des impôts, moom la ñu def léegi directeur général Caisse dépôt et consignation. Vox Populi nañu pali yamul foofee, ne kii di Abdou Liit def nañu ko directeur général ARTP. Ibrahima Wade ñu dénk ko JOJ yi. Pape Alioune Fall di waaju ñu ne moo rayoon Binta Camara ca Tamba, mi ngi xëy di wax ci L'Observateur ana nan la ko raye.